Docteur, ba tension bi baax na.
Waaw.
Docteur.
Waaw, yaram bi alhamdulilah. Waaw, xool nañ tension bu baax a baax, mu ngi normal. Voilà, te yaram bi tamit ñu ngi santi taw fépp bu baax a baax. Voilà, xaaral ma yëkkati tànk bi, yëkkati tànk bi.
Docteur, tànk bi mënul dara.
Mooy da ngay jéem rek yëkkati tànk bi, bàyyi ko.
May bàyyi muy wat.
Xool loxo bi.
Mënul dara moom it.
Bàyyi ko fi ma xool.
Waay waay, bàyyi muy wat, docteur.
Bon, père, yaram bi mu ngi stable bu baax a baax, alhamdulilah. Lépp mu ngi jaar yoon, mais sa wàllum ndeyjoor bi moo xaw a bañ. Waaw, mais bisu il faut nga commencer def ay séance massage. Soo ko defee, incha Allahu rabbi, dina tane quoi.
Docteur, loolu fu ma koy defee?
Bon, man lenn moo ma jaaxal, durant bi muy ñëw fii booba tey gisaguma sa benn mbokk fii nii.
Docteur, bàyyi mooy ñooñu abandonné nañ ma, toppatoo wuñ ma, seetuñu ma. Docteur, ñaari soxna ñoo nekk ci kër gi, ñaari jabar la yor, ay toppatoo wuñ ma. Ganu ganu yor naa benn doom bu jigéen, moom la ma Yàlla dénk. Ma defoon sax dina seet njureel ba ma ndeyam toppatoo lu mu toog sama wet, ay ñëpp ma abandonné.
Bon, parce que nit moom bu feebaree ñu koy jege rek, il faut nga am kenn koo xamante ni daf lay jege pour suivre sa traitement bi ngay def. Parce que il faut nga def séance massage, te boo koy def il faut nga am koo àndal ku lay jàppale, voilà, pour sa yaram bi gën a stable. Ñun nag li ñu waroon lépp def nañ ko.
Docteur.
Il faut que tamit nga jéem a naxtaan ak sa famille, jege la pour nga mën a faju, voilà.
Docteur, gërëm naa la, sant naa la. Yàlla mi ngi ñu tiim, gis na la, li la war yépp def na ko. Docteur, boo ma fajee booy dem, bu ma lay jox xaalis sax doo ko nangoo jël. Waaye ma lay biral ni gërëm naa la, sant naa la ba ci kanamu Yàlla suñu borom. Yal na la Yàlla fayal boppam.
Amiin, amiin, amiin.
Docteur, li ma lay laaj rek mooy tension bi ndax normal na?
Lépp normal na, lépp stable na. Lépp comme li ma la expliqué rek, loolu moo fi des. Il faut que nga am kenn koo xam ne daf lay jege pour nga mën a suivre say traitement massage normal. Boo ko defee moom, incha Allah rabbi, di nga jug fi nga tëdd.
Loolu day, docteur, fenn la laa ko yaakaare. Su ma jógee woolu sama dëkkandoo bi mu ñëw, woolu ma sama rakk ji nekk jandeer, xaj na moom dina mën a ñëw toog ci sama wet. Ah.
D'accord, amul
Bu toogee sama wet ba mu wér wala ba Yàlla def li gën, ndax fi mu toll nii, docteur, Yàlla rek lay xaar.
Non, incha Allah rabbi, feebar sore na ak dee. Dee sore na, feebar sore na ak dee. Tey fii nga nekk ni di nga fi jóge bu soobee Yàlla. Defal li ma la wax rek. Benn bi ci tegu, ñun moom suñu wareef rek la ñuy def, parce que lii lañ ñu sant, parce que dañu dem jàng suñu métier, maîtriser ko tey ji pour dimbali ci jaamu Yàlla yi. Loolu lañ ñu fi tegee. Kon tey ji jaru nga may remercier. Ñun lii nii ñuy def nii, ñun loolu moo ñu war. Bu ñu ko deful tamit dañuy am daanu suñu borom. Kon tey ji li ma la wax nii, def ko, bàyyi ci xel bu baax a baax bu soobee Yàlla. Léegi su ma génnee dinaa jéem a woo sa dëkkandoo bi.
Waaw.
Mu def loolu ma wax léegi. Bu ko defee nga siiw te nga jéem a waxtaan ak sa famille, parce que loolu moo ci am solo.
Jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf docteur. Mani docteur.
Waaw.
Boo mënee yebal ci sa xale yi kenn. Ah, comme kenn nekk fi mënumaa jóg. Mu defal ma sonde bu may tuuree ndox.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème. Su ma génnee léegi dinaa am ku ma woo léegi. Mu ñëw Mu ñëw suivre loolu bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Jërëjëf docteur, jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Docteur, dimbali ma yow tamit. Bu ma la yónnee xaalis, bu ma ko delloo.
D'accord, amul Amul benn problème.
Dee ko jël waaye, dégg nga. Waaw góor, waaw góor, waaw góor.
Merci beaucoup.
Am na Yàlla fayal la boppam.
Amiin, amiin.
Ah, aw ma sa fay de.
Soxna Lat.
Maa ngi lay ziar, grand.
Na nga def waay?
Maa ngi fi.
Namm naa la de.
Maa la raw lu bari.
Gëj naa laa gis lool sax.
Maa ngi fi, sant.
Ah, yow de da ngaa dem rek woote woo, ah, kenn déggatu la, ah, kenn xamul ci loo ne rek.
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Ah, fan yee passé woo naa la, nga ne ma dama jàpp, dinaa la rappeler, mais ba léegi dégguma la.
Ngi noonu. Dama doyal ci sa grand rek.
Non, loolu teel na.
Man dama ñëwoon ngir waxtaan ak yow te xam ni Lat, àdduna amul solo. Nit ki bu la Yàlla boolee ak moom, da ngay xam ne du ci yow, du ci moom, mais ca Yàlla la. Àdduna nag bu la nit Yàlla boolee ak nit, àdduna ak i tolof tolofam ñoo ànd. Tey nga man, suba doo man. Tey nga yor, suba doo yor. Te loolu sax mooy wàllu jullit, ndaxte jullit dara warul ko warul ci moom lu dul muñ ay nattu boroomam.
Daal dama doyal, dama doyal. Waaw, parce que hôpital bi mu nekkoon nga jël ko yóbbu ko sa kër, lépp yëg naa ko. Waaw, ndax moom dafa jëloon fameem, mooy aawam ak doomu aawam, mu teg ko ci sama kaw. Kon man tamit dama doyal, te rawatina maa ngi dégg sax ci làmmiñu nit ñi, waaw, ñu naan benn tànk gauche bi ak loxo droite bi dafay laal tuuti AVC. Kon donc loolu ay complications yoo xamante ne la. Man xale laa, mënuma koo xaar ci biir néegu sëy. Man damay teel a daw, ndax AVC dafa nekk loo xamante ne ah nekkul maladie boo xamee benn fan la, nekkul ñaari fan. Kon man damay dellu fa ma jóge woon, du lu may mën.
Lat nag.
Waaw, ndax sa grand daf maa fekk ma mel na ma war a mel.
Lat nag, dama ñëwoon di waxtaan ak yow, mais nag yaa ngi may bëgg a wan jikko boo nga xamante ni si ni man bëgguma ko ci doomu aadama. Ndax nit ki boo dee sëy ak moom ba Yàlla def mu am tolof tolof, yow nga taxaw fii naa ma dafa AVC, kon daal comme que noonu la demee daal, man doy na sëkk, doy na sëkk.
Doyal naa de.
Mais loolu du xalaat yow Lat. Te boo gisee demaguma ci Daba Ndiaye, yow yaay ki nga xamante ni si ni yow laa gën a déggool, moo taxoon ma jëkk a ñëw sa kër ne woon Lat moom lu mu bañal nit, man su ma ñëwee dina ma ko nangul. Mais lii nga wax nii bett na ma trop ci yow, bett na ma trop ci yow, te xalaatuma ne bu ma demee ci Daba Ndiaye dina ma tontu tontu bu mel nii. Yow Lat, waroo wax loolu ci àdduna, parce que vieux ma nga ne tëdd de, waaye lépp lu mu musaana yor ci àdduna balaa sëdd kenn, yow la daan jëkk a sëdd. Man loolu teg naa ci bët.
Waaye dafa jeng.
Waaw.
Xam nga nit ñi en général sax dañuy am seen ñaareel yi di leen gën a nopp ko aawo yi. Moom dafa jël aawo bi gën koo nopp ko man, loolu ma teg ci sama bët.
Non, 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 loolu moom bëgg a bàyyi gii nga bëgg a bàyyi kese, boo ko waxee damay xam ne loolu moo tax ngay wax loolu. Ndax loolu su fekkoonte am na, yow ni ma déggoo ak yow, boo ci gisoon loolu di nga ñëw ni ma vieux mi kat sa grand frère la, mais nii ak nii lay doxale. Mais musuma dégg problème seen diggante.
Da doon sàcc ay sax.
Non, loolu maa ngi koy door a dégg.
Ndax jour bu muy daanu foofu dafa sàcc ay. Ayewul woon foofu, ci man la aye woon. Man lu may muñ, man daal man kii naa.
Loolu yëpp Lat, àdduna du noonu.
Doy na.
Àdduna du noonu.
Doy na.
Àdduna du noonu de Lat. Te nag lii nga wax nii mi ngi may bëgg a bett. Yéen nag gis naa ay jigéen yoo nga xamante ne si ni jikko ya ñu yor fooguma woon ni moo ne ci yow, ndaxte li nga ma wonoon gentillesse, xam nga ku bëgg sama frère, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu moo tax ba mu ne càpp daanu feebar, ma ne du ma sonal ay jabaram, bàyyil ma jël ko man yóbbu ko hôpital taxawu ko ba lu Yàlla def ci moom. Alhamdulilah, tane na bu baax, ma nga ne sama kër. Mais bëgg naa nag yéen ñi ay soxnaam ngeen ñëw wettali ko, jàppale ko.
Man moom baax na.
Yéen ñi ko jege woon, bu ngeen ko jàppalewul, kan moo koy jàppale?
Man de doy na.
Lat, yaa ma tontu loolu?
Doy na de.
Yaa ma wax lii Lat?
Sëy bi moom dinañ ko tas.
Ah.
Waaw, doy na.
Ah, len de dinaa la ko xamal, wor de ku ko def ren ba déwén nga nettaliwaat ko, wallaahi dañ la ko jiñ, waaye du yow. Waaye nag ginnaaw yow yaa ma dikkee nii, amoo ci benn kersa ak ni ma demee woon ak yow sama diggante ak yow. Ah, man ma ñëw di la ñaan njàkk ak teraanga, nga tontu ma tontu bu mel nii. Wallaahi Lat, deetuma tegati sama tànk fii, deetuma fi tegati sama tànk.
Na ma delloowaat li mu jëloon ci man, mënu koo delloo, na ma ko delloowaat. Heureusement ba ma forul ëmb.
Mais yow est-ce que nit nga yow Lat?
Na ma delloowaat li ma Na ma ko delloo.
Yow nit nga yow? Yow lii nga may tontu nii war nga ma ko wax yow sa diggante ak vieux mi nga xam ne lépp lu moom lu mu musa am jox na la ko, nga naa ma ay delloowaat la mu jëlee ci woon ak nangam ak nangam, ah ay dafa AVC, dafa nangam. Acca doxal, àddunaa ngi noonu sa kanam. Yàlla na la Yàlla jox ku dul AVC, ku dul nangam ak nangam. Waaw, kuy AVC ak ku dul AVC, loolu ca Yàlla rek la nekk. Waaw, AVC nag jàmm la ci nit. Yàlla mën na laa jox keneen ku am leneen lu ëpp fa AVC, ñaanalu ma la ko nag, mais Yàlla moom ak i mbiram jàmm ump na pour mu xam ko. Waaw, doxal.
Sëyu baax moom de, dellu ma tey, dellu ma ëllëg. May nekk fii dem def lu yàgg di braaye di génn di fil filaale. Loolu Ouza doon way naan delloo ma samay 20 ans, delloo ma Dem jaayu jiwaat dóor samay tubéy. Waaye dégg nga sama rakk jëkkër ji.
Dégg koo tax ma dugg di. Pour yow def nga yëfu nit ni yow. Doon sama mag teewul dinaa la wax dëgg. Ku la wax leneen lu dul dellu sa sëy bee wax la li am.
Gis nga filmu Assane bi amatul. Yow dinaa génnewaat filmu Assane ñu jël buum takk ko ci sa bën bënu bakkan bi sa ano yi.
Loolu nga ma yéene.
Waaw.
Wax la dëgg tax nga may wax lii. Waaye lii du jikko jamono la.
Man de soppuma ko. En tout cas man maa fekk jiwul ku AVC.
Waxuma loolu yépp.
May sëyax moom. Sëyuma ak moom.
Waaw, boo wéree nag.
Lan?
Bu wéree nag.
Bu wéree ma mbaraan ko.
Moom pour yow dina nangu lool wala ay waa këram dinañ nangu lool.
Ah, kon yow danga maa fàtte.
Waaye yéen nag Lat, yow soppeeku nga de te cuubu.
Man bu ma neexee tudd Lat, bu ma neexee tudd gaynde, bu ma neexee tudd soxor kile.
Bandi nga.
Man jooyloo góor rek laa mën.
Waaye nañ waxtaan nag wax dëgg.
Pour dellu.
Dellu.
Yow bàyyi ma waay yow.
Vito guddil na la, bëccëgal na la, man mii sa raq rek lu ne la may defal.
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. La nga nekkee normal bi xam naa ko. Kon gis nga man lii ma nekkee ci suñu kër gii. Sam bàjjan teg ñu fi. Dem voyage tuuti. Xoola man contrat laay sëyee. Day neex may sëy. Dangay feebar dama la fanaan njukk. Dangaa am tolof tolof dama la fanaan njukk. Man doxuma ci yooyu.
Waaye xam nga man li ma nekkee normal tane na ndax gis jooy doom jooyut. Jëkkër neewul toogal. Maa nekk sama bopp def lu ma neex lu ma saf, mais yow dangaa yey goro. Dégg ay alxayri. Sam bàjjen nag man ngay toog man di ma jaay dang, waaye sam bàjjen bis bu toogee fii ban la jugal dellu na ngay delloo sax dina ëpp.
Sam bàjjan Sam bàjjan dafa saboote sama sëy. Jingeer gu wex kat. Sàppa kaani.
Waaye kii tee ma kaa enregistré envoyé ko kinne.
Jingeer bu saf sàppa kaani. Moo tax tooguma fa. Tàndarma ñu indi tàngal. Yaa ngi dégg? Beñe sam bàjjan defarloo xaritam yi akara.
La ndëbb nga ñu sa bopp de. Waa kii ndax soppe amul lu ko dugg.
Delloo ma samay 20 ans.
Kii wéru dof na. Sam bàjjen laay woo léegi.
Delloo ma sa sëyu ma de sëy.
Duma ko yàgga.
Waaye diw dadaa mi fi mistewul.